Man lii tax nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa amul morom rek lay wax, loolu dong lay wax. Loo xam ne bu ma ko waxee am ku ko am, du ma ko tudd. Waaw, te moo mosoo koo dégg ci sama wax te doo ko ci dégg ba mukk, doo ko ci dégg ba àdduna tukki. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Fa la toog 11 heures midi di bëgg a jot, Yàlla si taw ab taw waaye li xamal mag ñi mooy gis nañ tànk yi ci taw bi, mu fatu ci biir. Sëñ Mat Lamin ne tisbaar jot ma nodd, dara yënguwul.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Tey jii nag dama bëgg a waxtaane tuuti ci lu xóot ci sëñ bi, te lépp ay xarbaax lay doon.
Ah, doxal.
Man lii tax nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa amul morom rek lay wax, loolu dong lay wax. Loo xam ne bu ma ko waxee am ku ko am, du ma ko tudd. Waaw, te mosoo koo dégg ci samay wax te doo ko ci dégg ba mukk, doo ko ci dégg ba dina tukki. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Loolu nag nu ko waaye commentaire rek lu ko raw laa ci jublu, ginnaaw réseaux sociaux yaa ngi koy jàllale, loolu dana ci baax. Dama bëgg a waxtaane lenn ci jagle yi ko kenn fekkul.
Waaw, déglu leen ko rek.
Ak lu ñoñam def te kenn fekku leen ci rek.
Acca.
Tëjee ci benn baat boo xam ne dana tax kuy dingat Cheikh Ibra bàyyi ko, muy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek laa ci wax. Ba ci jëkk mooy Serigne Touba dafa waxal boppam ne matxu nabiyi qaada lii maa lam yura shakli wa fi daarayni shakli lan yura. Sëñ Touba day dafa wax ne Yàlla def na ma may kenn koo xam ne ci àdduna kenn rek laa fi, ku mel ni man amut. Yowmal xiyaam gën jëmit ku mel ni man amut. Hors série mooy Cheikh Ahmadou Bamba, marque bu ne Yàlla ay la ca mbam def Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa kepp, Sëñ Tuubaa dong. Yonent yi 100,000 lañ ak 20,000 ak 4000, malaaka yi seeni lim kenn xamul nu toll, abdal yeeg nujabaa ak aqtaab yi. Waaye Sëñ Tuubaa moo ne afradanil baaqi, Yàlla def na may kenn fa surtout fardan u ahinu, aw ma tey aw ma ëllëg, kenn rek la. Kenn kooka nag moo tax mu sañ lu kenn sañul. Sëñ Tuubaa sun boroom a jël kun fa yakkoon teg ci loxoom, lu muy jëfee ci kun fa yakkoon rek lay nekk. Daf ci am yenn xisas yoo xam ne moom naar yee ko siqoon. Ba ca jëkk ngir nu dalal suñ xel ci ne sëñ bi li mu nu woo, Maam Mor Jaara borom Cham daf daan wax ne Sëñ Tuubaa de woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, daa am lu mu leen jox ba noppi door a woote. Ku ñuy wax Sëriñ Demba Kebe, sëñ bi da koo mas a wax ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko am sëriñ bu mat sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne. Sëriñ Demba Kebe, sëñ bi dana ko Demba Kebe, am sëriñ bu mat sëriñ mu xam la nga xam ko jar na lu ne. Mu ne ko alhamdulilahi Mbakke, bañ la amee xam la nga xam ma. Mu ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm, yowmal xiyaam gënu jëm, ànd fa ku nuy rus moo gën a yomb nu rus la. Yowmal xiyaam gënu jëm, ànd fa ku nu rus moo gën a yomb nu rus la. Mu ne ko alhamdulilah ba ñu ànd ak yow mi nu rus. Mu ne ko Demba Kebe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko yowmal xiyaam gënu jëm, Yàlla miy boroom dénd bi balaa taxañ dénd bi lum gaaw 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 gaaw, ruugu aju ci man tamit dëgg danaa la woon sa kërug àjjana te doo ko yàkkamti. Benn naar yuuxu ca kaw, sëñ bi ne ko yàkkamtiwuma ko nag, dama faa fekk. Loolu la waxoon sëñ ma jëmbu Silla. Sëñ ma jëmbu Silla da koy sottil muy jàpp, sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko ma jëmbu Silla, Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku aju ci man du tas. Ma jëmb Silla, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaakaar yi kenn ku aju ci man du tas. Ndax yowmal xiyaam gënu jëm man rek maa fa sañ lii, jàmm ñépp taxaw. Man ne Yàlla loo ma digal def naa ko, musumaa def loo may tere, jéggalal jàmm man rek a ko sañal lëkk. Yàlla loo digle def naa ko, musumaa def looy tere, musumaa def looy tere, jéggalal jàmm ñi. Loola moo tax dafa am bis ca gànnaar bi fi sëñ Tuubaa nekkee, waxtu julli jot mu jiite julli ca jàkka ja. Ba mu sëlmalee tisbaar, naar yi daje ñëw ci imam bi na ko kawri bii nga jox mu nuy jiite kat xamuñu fi fu fi xam toll, xamuñu fu diineem toll, ba noppi nga bàyyi ko mu nuy jiite, loolu mënta wéy. Imaam ba ne leen kon bu takkusaanee kenn ku ne day jullee fa sa kër, ndax moom bu takkusaan jotee bu ñëwaatee ci jàkka ji mooy jiite. Waxtu takkusaan jot, naar ya waxoon loola ñépp kenn ku ne toog sa kër di julli. Waaye la ca gën a yéeme mooy ku kàbbar ku nekk sëñ Tuubaa ne ci sa kanam te boobu nekk ca jàkka ji, moo lay witti di sa néeg di sa imaam ba noppi ne ca jàkka ji. Dafa am ca gànnaar naar boo xam ne wàccuwaay bu rëy la am ba lu ma sax ñu gëm ko. Daa xëy bis na leen rasulullahi de dafiy ñëw suba. Naar yépp daje, mu ne ku ko bëgg a gis na ñëw. Ñu toog ba yoor yoor nu seen sëñ Tuubaa war ci ak gëléem di ñëw. Naar yi daal di wax ne kawri bii de ku am sens la bii di ñëw, ndax nar naa fekke gis gi mu gis gi Rasulullah. Naar nit ku ñuul kii daal ku am muur la. Bi Sëriñ Tuubaa agsee, naar bi daa yuuxu daal na wallahi kii mooy Rasulullah, ndax melaw wii la ma Rasulullah waxe woon ne ni lay ñëwee. Te kooka saa kaxtafal muxtafa xatta ka annahuma lawla nubuwati saa sawbaani qad nasaja. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Ku ñuy wax Mahmoud at-Tanaghi li ko indi ci Sëriñ Tuubaa, daa ñëw fekk Sëriñ Tuubaa di julli, Mahmoud at-Tanaghi ñëw bokk ci julli gi. Ba yàgg muy wax ne man ne damaa ñëw rek fekk ko muy mel na ni julli nga ca ginnaaw, te moom booba at-Tanaghi mi day xalaat loolu ci xel mi rek. Sëriñ Tuubaa sëlmal tontu ko loolu. Am na ku ñuy wax Ibrahima, ab naar la, daa nekkoon ab commerçant di dem Gambie di jëndi bagage, mësta am doom nag. Mu wax ko moroomum naaram na ko man de fu ne ñaanlu naa fa waaye mënuma am doom. Mu ne ko am na ko ñuy wax Ahmadou Bamba de, nitu Yàlla la, ca njéeréem la nekk, gis koo jafe lool, waaye boo ko gisee bu la ñaanalee rek sa aju dana faju. Mu ne ko man ginnaaw damay dem Gambie di wuti marchandise, naa fa jaar, bu ma ko gisee mu ñaanal ma, bu ma ko gisul it ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Bi Ibrahima mii wàccee ci gaarub njaareem bi, mbooloo ko fa nekk di ko xaar naa ana Ibrahima, ana Ibrahima. Moroomi naaram yi ne ko yow doo wuyu. Mu ne man kat mosuma gis sëñ bi te yëgluwuma ci moom, dama dégg ñu naan Ibrahima rek. Ñu ne ko waaye yow kii ni mu jafee gisee nga dégg ñu naan Ibrahima Ibrahima, doo dem wujji, bu dul yow it nga am sansu gis ko. Mu ne kon naa dem wujji. Ibrahima moom yi bi mu jubee Serigne Touba ci njëriñ, dafa fekk Serigne Touba toog ci am mbaar. Naar bi di ko jub si waxagul rek Serigne Touba na ñokket na ko inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Ismaila. Yow de Ibrahima danañ la bégale doom ju tudd Ismaila. Te naar bi waxugu ko dara. Naar bi daal di bind li ko Serigne Touba wax, daal di dem Gambi jëndi bagaasam, mu toll ci 3 semaine mu dellu Mauritanie, dugg néegam fekk soxnaam wuufug liir. Mu ne ko yow lii lum doon? Mu ne ko man de dama am doom. Mu ne ko doom ji nu mu demee? Bi ma lay bàyyi yëguma lu la dal. Mu ne ko waxtu sangam laa jékki-jékki sama biir metti rek ma yëgu mat am doom. Naar bi ubbi fi mu bind yëg waxtu wi mu ne booba laa koy yëg. Nee na booba la ko Sëñ Tuubaa di joxar bi naan ko nu bashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaila. Naar bi ne ko kon noo leen def? Mu ne ko ban la xoolee xool gisuñu la, wër la wër gisuñu la, danoo fàttaliku ne amoon nga baay bu faatu bu yàgg bu tudd Ismaila, ñu tudd ko sa baay boobee di Ismaila. Naar ba gën a waaroon nag ci innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaila. Sëñ Asan Buso moo ko nettali Sëriñ Chouaïbou.
Sëriñ Saaliwu nee na bokk na ak naar ba ak saxaar mu nettali ko loola. Sëñ son yi bu ko daan nettali ci daan teg ne li gën a yéeme mooy liñ ci jëfandikoo wuñ ko ci sax mbirum Isa. Sëñ Abdou Samad nee na noonu la leen ko sëriñ son bi daan nettalee. Bokk na ci melo yooyu bi sëñ bi dem ci géej gi, dafa jël ak gaal def ci ay téere ba mu fees ay këyit jox ko maam Cerno borom Darou Mouhty, na ko lépp loo yittewoo rek ku fi ñëw di laaj, bu dee xam-xam wala ku ko dimbale lu mu mën a doon mi ngi ci gaal gi. Maam Cerno yor gaal googu. Benn jamono ab naar ñëw seet si Sëriñ Tuubaa, ñëw seet si borom Darou Mouhty, ñëw na ko ana Cheikh, mu ne ko ma nga ca tukki ba. Mu wax ko masala laaj yi mu doon laaj borom Darou Mouhty. Borom Darou ubbi gaal gi fekk Sëriñ Tuubaa bind ci bis sàngam ci waxtu sàngam naar bu tudd sàngam dana fi ñëw laaj la masala sàngam, lii mooy tontu li Cerno. Ñu toogaat ab diir, am soxna su boot doomam ñëw na ko sama doom ji day daanu ay rab. Mu ubbeete gaal ga fekk ca sëriñ bi ne ko bis sàngam ci waxtu sàngam dana am soxna su ko xam ne day boot doomam ay rab da koy sadd, boo waññee nangami xer boo tubbee ca suuf sa loola moo koy saafara. Mu ubbi téere, mu tubbi gaal ga fekk ko ci. Ba ci keroog bi tubaab yi yónnee ne sëñ Tuubaa génn àdduna, mooy bañ ko dugalee ca bënnam googee te maasale ko ca Gabon, te tubaab yi bind ab lettre yónnee ko Maam Mor Cheikh Sidiya, ñu traduire ko yónnee ko borom daaru, borom saam lañ ko jox, yónnee ko borom daaru. Keroog bi tubaab bi ne sëñ Tuubaa dundatul génn àdduna, borom daaru loolu da ko def xaal, muy baagante rek di jàng alxuraan. Soxna Fati Isa moo ko laaj na ko moo Cerno lu mu doon, mu ne ko sa waa ji de lañ wax ne moo génn àdduna moo fi nekkatul. Mu ne ko cam man de am na bis tawatam jooju dal ko, mu toggaloo ma laax, ba ma ko toggalee ba noppi mu ne ma loo bëgg, ma ne ko damaa ragal bàmmeel ak malaaka yi ca nekk. Mu ne ma xanaa bu ma la ca dugalee sa xel dana dal. Soxna Fati Isa na ko waaw, mu ne ko maa lay dugal ci bàmmeel, daal na ko lu mu wax def ko te maa ngi nii faatooguma. Keroog bi borom daaru ubbee gaal ga it da ca fekk mbind mu tooy xib, ñetti nit la ca borom sëñ Tuubaa tudd na ko Cerno neel diw ak diw duma seen moroom, nañ ma moytu. Muy mbind mu xong coy. Nee na yëmul ca loola ba ca mujj lu ñëw xew noonu lay mel, ba ca këyit wa ca mujj ba ko borom daaru di ubbi rek lay tasanteeg ndaw li ñëw ne kaay wuyu sëñ Tuubaa ñibbisi na. Nga xam ne lu nekk ci yoon wi rek sëñ Tuubaa waxante na ko moom. Dafa am ku ñuy wax Eli Cheikh wàlli yu la nekkoon ca gànnaar, ku amoon ijaama la. Dafa am ku mas a jóge fii ci réew mi dem di ko ñaanloo, ku naqaree woon a gis la it. Mu toog diir bu yàgg mënu koo gis, ba mu xëy woolu ko mu ñëw, mu ne ko kaay dellu ci réew ma ndax mënumaa faj sa aajo. Kaay dellu ci réew ma ndax mënumaa faj sa aajo. Mu ne ko ndax mën na maa xam lu tax mënoo faj sama aajo? Mu ne ko li ko waral mooy sab gétt dañ koo sampoon àjjana, nga def lu tax ñu buddee ko àjjana yóbbu ko sawara te kenn mënu ko fa delloo. Muy ko tal muy ko dal daal dina Ili Cheikh ndax mën na maa xam li tax ñu buddee sama gétt ba àjjana yóbbu ko sawara duutuñu ko fa delloo. Mu ne ko dangaa jamonoon teg wàlli yu mag wu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba, joxoon ko sa bopp, jox ko ci ku ñuy wax Abdoulaye Karam Mbacké, xëy bàyyi yoon wa dem feneen, moo la dëjjatee àjjana yóbbu la sawara te duutoo fa dellu mukk. Kon waylul man an yi tadabbara, loolu lay tekki. Ku jàpp sëñ bi woon ko ginnaaw sawara nga jëm. Dafa am ñetti naar yu mas a ñëw gànnaar, yu mas a ñëw njaareem. Benn naar bu ne damay xas ci sëñ bi ba xam lu ñu koy wax moom la am déet, wali yu laag xutbu samaan laag aarif billaahi la. Kenn ki ne bu fekkee ne wilaaya gi sax na ca wér, boolub ginaar laa bëgg reere fii man, boo xam ne moo ma ko yónnee.
Kenn ki ne man de meewum gëléem rek laa bëgg, ba ma ko indilee ma xam ne waajee. Ki ci des daan na man reeru boppam ba mu doon reere ci laa bëgg a reer, ndax xam naa ne mooy dàq yi yëpp. Naar yi wax loolu ba noppi toog ci pencum Njaareem mi. Nes tuuti am ko yanu ndab na dukk dukk, ana diw sàngam, jaar ci turu naar bi. Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko sëriñ bee la ko jox, nee na sab reer yow kepp. Mu daan na man de gis nañ ma, daal di ubbi boolam tàmbali xew mi. Sëñ Bay Saar mi doon ratt gëléem yi, ratt gëléem yi andil sëñ bi, mu jël ci këll daal na demal ca penc ma, diw sàngam nga joxal ma ko, nee ko sab reer a ngi. Mu daal di ñëw na ana diw sàngam, mu ne maa ngi nii. Mu ne ko sëñ bi nee na sab reer a ngi, jox ko këllam. Ñaari naar daal noonu la génn nañ, ñu toog ba guddi gi xaaj, benn naar bi ne ah, gis lépp Yàlla doo nga ko man, ndax man kenn woowu ma. Xamoon naa ne walli yombut, coow li li muy bari bari mën naa gis ñaar waaye mënta gis ñëpp, gis ñëpp moom Yàllaa ko man. Nee na ba fajar si xotti ndaw ñëw na ko kaay wuyu sëñ bi. Mu ñëw fekk sëñ Tuubaa ca mbaar ma, sëñ bi càpp ndaay, sëñ bi joxoñ ko këll bi na ko bismillah, ñoo ci doon xéewlu. Mu daal di sukk, sëñ bi ne ko yóbbu ko ba ci sa morom yi, yóbbu ko ba ci sa morom yi. Mu ñëw ubbi ko, muy laax boo xam ne yàgg na yàgg goog dem na ba tàmbalee wert, rëdd rek mel ni fu xale doon rëdd. Sëñ bi doon ci jëfandikoo, mu door koo jëfandikoo, ñu dooroon nangu ne lii mooy Sëriñ Tuubaa ca lam leen di wooteeg ñoom. Bokk na ci sañ-sañam moom Sëriñ Tuubaa lu yéeme nag, dafa am koo xam ne dafa mas a sàcc aw nag, ñu di ko dàq, mu dugg kër Sëriñ Tuubaa ci njëriñ. Maanaam lu yéeme laa lay wax, lu yéeme, lu yéeme. Biñ ko dàqee nag, mu dugg ak nag wi ci kër sëñ bi, yam ci sëñ bi nag, fekk sëñ Tuubaa ci xaal bu yéeme. Ci diggante bi sëñ bi seexal ko, mu génn yam ci ñu ko doon dàq, ñu jébbalu ci moom. Wallahi alazim, barke Cheikh Amadou Bamba. Ci xaal bu gaaw. Bokk na ci li gën a yéeme te sëriñ bi mel ni Cheikh Mahamadul Moustapha mi borom guddi gii daa mës a jox sëñ Amsatu Jaxate ab junni, na ko joxal ma ko sëriñ bi ku tedd ki. Daan na ko nee ko damaa bëgg mu faggul ma ci ngërëmul Yàlla tey. Sëñ Amsatu Jaxate ñëw ci Sëriñ Tuubaa na ko daa am ndongo lu tudd Muhammadu, sa taalibe bu tudd Muhammadu moo la jox junni bii addiye ji, nee naa bëgg nga faggul ko ci ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa na ko Amsatu seet ko, mu ubbi ko na ko junni la. Sëñ bi na ko alfu na, maanaam mu ne ko yóbbu ko fi béréb sàngam te néeg ma ko, boo ma fa jiitoo nga néeg ma, bu ma la jiitoo naa la nekk. Sëñ Amsatu ñëw fekk fa sëñ Tuubaa, fekk sëñ mënu saa ko yónnee junni bi. Sëriñ Tuubaa na ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko borom junni bii Muhammadu mii sama dongo bii amul bis bu jant bi fenk baa mu sox te fekkuma ci géej gi ay yoon na ma jox ma yan bi, ndax def nga ci man lu tax maa tan. Ma ne ko Muhammadu dellul ca laa la tànnal, ñoom xamuñu la waaye man xam naa la. Amsatu nee ko Moustapha ba mu amee ngërëmul Yàlla yàgg na kat, nee ko lim bëgg dana am te li ma bëgg moo ma koy mottali. Loolu la suñ ci waxoon Cheikh Moustapha al Karim. Xam nga loolu da lay yéem. Gis nga si sëñ Mouhamadou Lamine Bara, bis bi mu ganee jamono rek 1891, fekk sëñ Tuubaa di waajal 1895, bi mu feeñee jamono li mu njëkk a wax sëñ Tuubaa mooy yan bii nga nar a dem di liggéey jox ma ko. Yanu bàyyi ba la noonu cas di jéem a aw daam, sëriñ bee ne ko toogal mu jël ba dem saam. Maanaam daa gane jamono na ko yan bi nga nar a yanu jox ma ko, man ma dem na la ko dënk lool. Cheikh Moustapha moom feeñu sëñ bi ay yoon na ko jox ma ko ndax li nga def ci man attan naa ko. Sëriñ Mbacke Fadiama, sëriñ Mbacke Fadiama bokk na ci ñin mbaa Yàlla. Sëñ Abdou Samad nett na barki démb ne da koo gént bi mu génnee àdduna, gis ko ci gisin wu yéeme, laaj ko na ko waaw bii béréb moom lu fi xew, mu ne ko xanaa xasaa yi rawatina nuuru daayira ni ak masalik. Ne ma nettali ko sëñ Saliou, mu ne ma moo ne li ci gën a yéeme de moo ma jëkk a bindal am nuuru daayira ni. Sëñ laata ma ko joxoon mbindum sëñ Tuubaa la, mu bind xaaj bi delloo ko bind beneen xaaj ba. Sëñ Mbacke Fadiama nee na daa ñëw ci soxna May, soxna May ne ko sëñ Tuubaa de moo ma wax ne sawara dafay ñëwoon léegi di jooy jooy yu metti, na ma Yàlla ma diggoon la am laa na jahannama mina jinnati wan naas ajma'in, da nga fees dell yow sawara, te yow Ahmadu nekk gi nga fi nekk tax na ba du ma fees. Loolu laa lay ñëw di la jàmbat si xam ne sax ñàkk fees ci yow rek lay aju. Ne sëñ Tuubaa na ko taxawal da nga fees, danañ la duy ba nga fees dell. Ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram, ci ku wax Ibra Fall lu dul noonu ak waa këram.
Moo tax man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi l kamal in lam yatub li dil jalal yara adaban qad naka. Ku sikk sàkk Cheikh Ibrahima Fall te tuubuloo ko boo faatoo faaw nga tabbi sawara. Bokk na ca yooya te sëriñ bi di ko jàngale, Sëriñ Tuuba, bis bii mu ñëw tey jii ci dëkk bii di Tuuba. Xanaa xamoo ne sëñ Xaadim, weer wii bis bii bi mu teroo mooy ba amoon ca 1927, ñoo tolloo juste bisu tey bii la mbir ma xew. Tey ci bëccëg rek yoor yoor bi sëñ Abdou Samad lañ bokkal di xaar waxtu wi sëñ bi loolu am. Gaawu la sëñ Tuubaa génn ci mihrab bi wax ne wërsëg woo leen gis ren rek ci keneen la jëm, waaye du man. Wërsëg woo leen gis rek du man. Daal di toog ci mihrab bi, daal na ngeen toog te bàyyi wëreelu bi te sax ci jaamu Yàlla te fonk yi wax ci juróom. Ba muy fatu yóbbaale sëñ Maxtar Silla, sëñ Cheikh fa takka Jóob, sëñ Cheikh defaraat caabi yépp ak sëñ Modou Lamine Jóob adagan yi. Dibéer jë sëñ bi ne Modou Lamine tollu ma fii te nodd. Sëñ Modou noddee liqaam, sëñ bi jiite ko ne ci biir ba seddi altine, nee na noddal naa ko fajar mu julli, daal di génnal boppam ci garab googu nga xam ne mooy xay gi te moo ko fa jëmbatoon, di ko rooseel boppam ca setalaam ga. Fa la toogoon wax ne baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Fa la toog 11h midi di bëgg a jot, Yàlla si taw ab taw waaye li xamal mag ñi mooy gis nañ tànk yi ci taw bi. Mu fatu ci biir. Sëñ Mat Lamin ne tisbaar jot ma noddu dara yënguwul. Ne takkusaan jot ma noddu dara yënguwul. Nee na ma noddu timis dara yënguwul, ma noddu gee dara yënguwul. Ndaxte booba jàmbaar jaa ngi ñëw, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ma ànd ak jaaxle lool. Nee na Cheikh Moustapha na jaleñ, fekk ñu tëj fépp ak njàmbaar ga ak fitwa ak ngor ga ak mat ga, te kenn mësta mën a jàkkaarloo jëmmi Serigne Touba ja ngir na mu mel.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek.
Waaye mbokk yi, taawam bu mat bii di Cheikh Moustapha moo tiim baayam bi seereel ko lu kenn mës a wax ci àdduna. Ba mu tiimee Cheikh Amadou Bamba dana aka mën a muñ, aka am ngor, aka am jom. Loolu la Cheikh Moustapha wax, aka mën a muñ, aka am jom, aka am ngor. Te kenn mësu koo mën a. Te sëñ Tuubaa bis boobu moo gën a rëy ci moom, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñëw na, nee na lu ma mës a liggéeyal Yàlla war na ma ko keroog. Bi muy tàggoo suñu Lamin Jóob Dagana, da ko wax waxi wolof, dana ko mut Lamin, sama borom nungul na ma sama lépp, wàcce na ma ci jaaw, sama dara xajatul àdduna mut Lamin. Sëñ Moussa Ka na cey sun waaja da daan muuru yor yetti kaala yu joor, raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor, bu muuraay gën a lamse sikkin ba ne laas di safdaari wurus moo ko jekk ay faas, xeesut ba ne pecc sa fudde aw ñuul, yaram waar a tax mel ni jaani ngooloon, fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar, xàmmeewul capitaine wa réewi soldaar, ci kun lay téléphone xel ma raw na de bees, xolam baa gën a réer lamp buñ jafal mees, bu cër yey na la wit gët ya moom ma ngay xool, Bu nekkul di teel yi fit ma nga yëri mool bu gët yi bu ruugay nal bu yër gët yey nalawit ruuga dem aras moom. Adduna lëndëm këriis mel ni lëndëmu këkku, jant bi giim, weer wi giim, ku làmbu doo daj. Laqad kaada rawdul ilmi an yatahashama wa kaada binaul mayni an yatahaddama ata badrul buduri Mustafa. Gaa yi gëlëm xamuñu fu ñu jëm, mabbu xam-xam mabbu tedd nga ak mabbu lépp réer. Cheikh Moustapha Ndiol Aminata na dang nga taxaw, nit ñëpp gindeeku fu waaye xool seen Cheikh Moustapha ak dal ga ak fidwa ak ngor ga, fekk Sëñ Tuubaa tegal ko procès. Moustapha na yoon wi mat, mi ngi sa loxo. Moustapha sama naal wa ca Tuubaa na mat, mooy jumaa ji. Moustapha njaboot gi teg naa ko sa loxo, na lépp mat. Sama jëmm ji yóbbul ma ko Tuubaa. Cheikh Moustapha fidwa ak njàmbaar ga ak dëgër ga may ko concentration boo xam ne nee na keroog bi ma tiimee sëñ bi am naa pas-pas boo xam ne kenn amu.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin.